ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ba ni mu amee dara, yaa ngi ko yor sa biir kër, kon doo ko yéene lu bon. Donc daal, li ci am solo mooy moom mu gën a góorgóorlu rek, bañ a may xale yi nga xamante ne ñoo ngi wax ci ay magam, mu war a gën di yor sorte boo xamante ne war a défendre magam. Moom looloo ko war. Moom Sa Thiès amul lenn lu ko war loolu. Fépp nga xamante ne ñoo ngi dégg ay magam ñu koy wax lu ñaaw wala lu bon, mu génn taxaw. Ndax sa mag bu la yoree, jàpp la, yiir la, yërëm la, taxaw la biir, taxaw la biir biti, li la war mooy yow nga taxaw sa mag. Mais Sa Thiès musul am combat ñu seetaan ko wala ñu koy demee benn ñàkk taxaw. Ñu koy wax nag, peut-être dama leen a yërëm. Waaw, parce que dama leen a yërëm mooy may nekk biir Géejawaay, xamoo dara, defoo dara. Ay say mbokk sax booy wax yéen yi, say mbokk war nañ la mën a woo, say mbokk war nañ la mën a woo, laaj li ngay wax ci diw, foo ko teg ak loo ko xamal. Yow doo gisee nit, doo jokkoo ak moom téléphone, xamoo ko loolu ci làmb. Kon donc booy wax na ngay wax wax bu rafet rek, àdduna amul solo. Waaw, mais nañu xoolaat seen bopp, xool seen taxawaay.
Mais wax ji bu continuer di am, parce que gis nañ ne ñu koy wax ay mbër
Non, xaaral, ñooñu du ñuy mbër, ñooñu du ñuy mbër, du ñuy mbër. Wax dëgg Yàlla, xam nga mbër, yow sax mbër nga, waaye li tax ñu naan mbër nekkoo ko. Mun boo duggee ci làmb rek mbër nga, waaye li tax ñu naan mbër boo ko deful noo ko mbër.
Baax.
Non, pas daan sax, nekk champion. Champion dafa am, nekk ndaanaan. Mais ku mos a bëre grand combat, ku mos a bëre 300 000, ngay yàq koo xamante ne wax dëgg Yàlla ay toq saraxam nag mun na laa moom ngay tëdd. Am dafa am loo xam ne booyee ni ñu réglé te ñu nekk nit, te ñun ñu wax ak nii. Tey nga wax ak Lac de Guiers lu baax, suba nga wax ak Balla Gaye xas ko, tey retourné nga wax ak Lac de Guiers lu baax, tey yaa ngi xas Balla Gaye. Kon yow loolu, waaw, te yooyu sax ay détails la sax, ñooñu amuñu seen temps. Dama gis booy ñoom màcc di def affaire yi rek ak ndigal. Donc ma xam ne ñooñu ay mbër lañu, te pourtant ay mbër lañ, ñu ngi bëree kaso yu baax, mën nañu ci benn fekk. Sant ma leen ci li nga xamante ne ñoo ngi koy def, déedéet. Sant naa leen en tant que drapeau Guédiawaye bu ñu bëgg, bu ñuy défendre. Man loolu moo ma tax a jóg. Te Guédiawaye ñun dañ cee sonn, bañ ci ñafe. Góor ñëwul woon taxaw di ñafe de, ngay mbapat ñu lay dàq ji di la gënal ay jaas ay bëgg noonu. Boobu góor yombul de. Te ñun loolu daf ñoo fekk fii, xeexal nañu Guédiawaye, défendre nañu Guédiawaye, te.
Te Géejawaay saa yu soxlaa ñu dem jëlee indi. Kon ñu ngi sant Yàlla, loolu rek doy na ndam.
Ok, enfin fi ñuy jeexale yow sëñ Bay, parce que tamit lu bon bu amee dañ koy wax, lu baax bu amee dañ koy wax.
Dëgg la, waaw.
Dañu gis ne sa coach bi nga xamante bi nii mooy Lamine Golo, macha Allah, rafet na, mais da nga jëm jëli Père Mbaye Cissé.
Mbaye Samb.
Mbaye Samb, lamb ji passé nga jël kayitu terrain teg ci loxo bi, mais sa première cachet ci empereur bi teg nga ci 500 000 muy 2 millions, nga jàppale ko école de lutte Balla Gaye. Lan moo la inspiré? Da nga
Jël billet Makka may ko frère, may ko frère.
Billet Makka aussi tamit jox Thierno Lan moo tax c'est
Thierno bi.
Non, du peut-être mooy ñu wax rek jamono ji ñu koy def boobu micro amagul, dara amagul. Ñu Baye Balla daf ñu ko imposé, suñu kase dañ koy jël 5% wala 2% may ko école de Balla Gaye. Loolu yàgg nañ ko def. Donc loolu suñu turandoo moo ñu ci yar, moo ñu ci teg. Def ñu ko def, loolu daf ñoo war parce que dañoo nekk ay xale. Boo xewlee wala tey ñoom ñëpp ñooy bàyyi seen yitte, sonn ci sol blouson bu baax. Donc rafet na, donte ne mënoo leen may satisfaire leen en 100%, mais ñu mos.
Macha Allah.
Loolu rek lañ ci jublu, moom dara.
Ok, enfin sa diggante Ousmane Diop, parce que tamit combat bi gën a rëy say combat.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.